Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te leen ziyaara te leen baalu àq di leen baalu àq, di fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Te tey di ñaareelu fan bi, ñu fan fas yéene ci dalal ay mbokk yoo xam ne ñi ngi yëngutu ci loo xamante ne yëngutu gën ca yëngutu, mën nañoo wax ne askan wépp lañ koy defal. Tey nag ñoom ñu tànn kenn ci ñoom ngir mu ñëw fas yéene ñoo baaxe aslëf ca pàcc ba nga xamante ne ñoom ca lañ yëngutu, muy làkk wolof. Ñu fas yéene ànd ak tey professeur Souleymane Niang, ñu baree bare xam ko ci Sénégal ci wàllu jàng ak jàngale, waaye xam ko tamit ci wàll gi nga xamante ne moom lañ ko fas yéenee dalal tey, muy saytu ak sàmm lépp loo xamante ne lu jëm ci làkk wolof la. Kon jëmm jooju moom la ñuy fas yéene àndal tey ci jataay bi incha allah. Mu fas yéene ànd ak ñun ci làkku wolof, maanaam làkku wolof. Wolof làkku wu yàgg la te xam-xame. Loolu mooy thème bi nga xamante ni incha allah moom la ñu fas yéene baax tey. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom. Mu jàng, mu tàmbalee njàngum primaire am ci Derklé 1, waaye nag ginnaaw bi mu jóge fa dem ci lycée Blaise Diagne. Foofee la tàmbalee, la defee njàngum enseignement moyen ak enseignement secondaire. Foofee la ko defee ba amee fa baccalauréat. Ginnaaw bi la jóge ci lycée Blaise Diagne, dugg foofu ci université Cheikh Anta Diop, continuer am njàngam ba amee fa licence. Ci jamono ji nga xamante ne ci lay def maîtrise am, ca jamono jooja la ko Yàlla baaxee nag mu génn fële ci bitim réew, lépp rek ngir wëyal am njàngam, waaye nag wëyal ko ci lii nga xamante ne tey ci lay yëngatu, muy civilisation africaine, muy xayteeg nit ku ñuul, rawatina nag nit ñu ñuul ñi nga xamante ne ñoo dëkk fii ci Afrique. Waaye nag boole kook gëstu ci yeneen wàll tamit, lu mel ne science économique, moom tamit mu boole ko moom ak saytu ak sàmm lépp loo xamante ne yokkute la ci wàllu koom-koom. Kon lii lan la rek ci loo xamante ne ca la joyaloon ab gëstoom ca bitim réew ba Yàlla defal ko ci ak jagle, Yàlla ko defal ko ci ay diplôme. Bi mu ñëwee fii ci biir réew mi tamit, mu wéy rek di gëstu ci wàllu googu noonu ak di ko tasaare, muy yaatal làkku wolof ak di ko saytu ak di ko sàmm. Ci loolu ci lañu sose genn kuréel wala kippaangoy goo xamante ne làkku wolof lañu fay saytoo ko sàmm ak di ko tasaare. Kon ci tënk rek mën na ma wax ne kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii ci jataay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun ci thème bii nga xamante ne moom laa junj léegi, muy wolof làkku wu yàgg la te xam-xame. Kon xam naa ne dañ koy jox kàddu gi rek, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa ne incha allah bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko, buñ demee ba ci mujjug waxtaan wi, bu fekkente ne laaj yi jàll na, dana ñëw incha allah ci programme télévision yi ak rajo yi ak site internet yi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi. Incha allah tamit dana ñëw ci programme ay bis gii nga xamante ne ci lañu nekk. Kon li ñuy def mooy dañuy jox kàddu gi rek professeur, su ko defee mu ñëw ci tom bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifay yoon wi, di ko ñaanal sunu borom yokk guddalaw fanam te yokk kay ndam ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Waaye di ci teg sëñ Xaalid Mbàkke mi nga xam ne moo fi sëriñ bi fii si Daaru Muxti, di fi kuutlaay gu mat kuutlaay ci maam Thierno Birahim. Noonee lañuy nuyoo kilifay dëkk bi ak waa dëkk bi, waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo waa Al Wafa ñi nga xam ne jar nañoo jukkal lool lool lool, ndax fonk gi ñu fonk xam-xam ak taxawee gi ñu ko taxawee ba ñu tàmbalee mbir mi ba suñ jon Yàlla tey ji. Kon noo ngi leen ci sant yéen itam, cant goog ut nañ ko, amaana am na fu mu tàmbalee waaye amul fu ñu ko yemale, ndax kuy wax moom ku ko déglu la wut, te boo lu ñu too mbir ba jàpp ne am na loo ci denc, ku la tijjil bunt boo ko wanee kooku defal na la teraanga joj, loo ko sant sant dese bor. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu ñu war a xam ne képp ku jóg rek jëm si fii war naa xam ne mi ngi jëm fu tedd, mi ngi jëm ci ku tedd, te mi ngi jëm ci boroom xam-xam bu mag. Doy na ci ñu ne diw boroom xam-xam la, mooy ni moo jàngal ñoo xam ne bu ñu sutul ci réew mi itam kenn sutu leen ci. Te buñ ci tuddee sëñ Modou Moustapha, tudd ci sëñ Fàllu, danañu mën a yóbbaale mbooleem ñi génnoo ci ab jàngoom, te kooku mooy maam Thierno. Kon noo ngi joyal sunu cant ci teraanga ji ñi sunu borom defal jaare ko ci Al Wafa, ci teew ci barab bii ngir waxtaane fi xam-xam. Waaye day mel ni ñëw ba Daaru Muxti waxtaane fi xam-xam, waaye waxtaane fi wolof ak xam-xam day yell. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci wëpp wi ngeen ñu tànnal, tuddee ko wolof, làkk wu yàgg te xam-xame. Sunu boroom daf noo dimbale jaare ko ci làkk wolof wi, te wolof danaan ku wol mburu tudd dëkk. Kon boo ñëwee ci daaru di fi waxtaane xam-xam, di nga xam ne ay woroomi xam-xam nga fi fekk. Moo tax dañuy laltaayee sunu waxtaan wi tey li nu Alxuraan jàngal ci diggante sunu maam Aadama ak xam-xam. Ndax ci suratu Baqara laaya 31 sunu borom mi ngi xamle ne moo xamal Aadama mbooleem tur yi, noppi jël tur yooyee won ko malaayika yi ne leen wax leen ndax xamoon ngeen ko, bu dee ñu dëggu ngeen. Loolu des ci déggee ne nekkate xam-xam mi ngi ci biir tur yi, ndax ci tur yooyu sunu borom xamal sunu maam Aadama ci la rawee ba raw malaayika yi doon jot ne loolu cër boobu ñu ko def du cëram. Waaye li ko neexal mooy bala leen sunu borom laaje loolu lañ ko tontu, dañ ko ne nun dey mënuñoo xam loo ñu xamalut. Mu mel ni kon xam-xam dafa làqu ci tur yi, waaye itam dees lu koy xamal. Te bus la ne bus la waxee ne dees lay xamal mbir rek, mooy ni ñoo ngi lay yóbbu ci luñutu ak jéem a uti loo xam ne dafa mel ni lu lëpp. Kon Alxuraan wan nañu yoon woo xam ne warees na cee mën a jaar ngir leeral lenn li nga xam ne mi ngi ci réew mi te di teraanga, te bokk na ci teraanga yooyu làkk wolof. Damay faral di wax te jële woon ko ci mag mu baax ne réew mi dañoo am xéewal.
Te mooy ne ku ci nekk ak saw làkk, waaye wolof làkku ñépp la. Loolu day feeñ ci làkk wi, waaye itam day feeñ ci mbatiitu wolof. Mbatiitu nit ku ñuul fépp foofi dem, li ñuy wax gàmme ak kal am na fépp, ndax loolu mooy cosaanal nit ku ñuul ci ni muy jëflante ci xayteem. Waaye wolof bu xamee kal xam gàmme mën na koo lijjanti, waaye wolof amul gàmme. Gàmme ak kal nag lu leen wutale mooy kal ci aw askan lay, ci ay askan lay feeñ, maanaam ci ay sant. Njóobeen beeg njaayeen bi, jaañeen beeg ñangeen bi, ñooñ dañuy kalante. Waaye boo duggee ci séeréer ak joola, séeréer ak pël, bu boobaa yaa ngi ci wàllu gàmme. Réew mi nag mu mel ni ñépp am nañuy gàmme, waaye wolof amut gàmme. Loolu li muy wone mooy ni wolof mooy ki nga xam ne mooy dox ci diggante ñooñee ñépp am gàmme, ba am ci ñoom sañ-sañ di leen bàyyiloo, di leen tereloo, ndax cofeel gi mu leen di wan, ndax boole gi mu leen boole ci boppam. Looloo tax wolof di faral di wax sama. Bu wolof ne sama pël bi, na pël bi toog, lépp luñ ko indil ci lu baax danaan joxal sama pël bi, lépp lu nar a ñëw ci pël bi ci loraange mu ne bàyyil sama pël bu laal sama pël bi. Kon nga gis ni sama jooju bees ko déggee ci weneen làkk wudut wolof, bees ko déggee ci meneen mbatiit mu dul wolof, danga ciy réer, ndax yow samak moomeel ngay gis. Waaye wolof samay cofeel la, samay cofeelam jooju moo ko booleeg yeneen waaso yi nekk ci réew mi yëpp, ba soxlawul di doxalante seen diggante mag ñoom li ñuy wooyee gàmme. Kon loolu mooy li am solo. Kon bu nu alxuraan wone yoon wi, lii ñuy wax nii lépp alxuraan na ko jàngale. Ndax boo delloo ci téere bi, Yàlla mi ngi sunu borom mi ñuy jàngal ne moom moo sàkk nit ñi ci ay, jox leen ay làmmiñ, ay làkk yu fasantikoo yu wuute, ñu ciy jokkalante. Moom moo leen sàkk ñu wuute ci wirgo yi der, ngi ciy jokkalante. Kon loolu dégg gi ñu ko war a dégg ci wolof mën na firi ko ci lii ñuy wax wàllu gàmme ci wolof, ni muy xàmmee ni diw ak man wuute nañu, waaye li ma yéene sama bopp laa ko war a yéene, ba moom bu dikkee fi man dama koy boole ci man, jël ko def ko ni sama bopp. Looloo tax wolof dëppale doxiinam ak mbatiitam. Da ngay gis sax wolof dem na ba àgg ci foofu dana naan sant dëkkul fenn. Li mu ci jublu mooy fépp fu waay jóge boo ñëwee fi man ma boole la ci sama bopp. Kon loolu lenn la. Waaye bu dee dañu ne dañuy waxtaane xam-xam, faw ñu xam lan mooy waati. Ndax boo nee xam-xam te xamoo lu muy tekki, boo nee làkk te xamoo lu muy tekki, boo waxee sax lu yàgg te xamoo lu muy tekki, mën nga am i jafe-jafe. Moo tax xeñtuwaat yi ngir xam solo sa nekk seen biir dana am solo, dafay jariñ lool ku bëgg a dégg. Moo tax amoon na ab xalaatkat boo xam ne saa siin la, ñu ko daan wooye Kung Fu Za, tubaab yi gën ko miin ci Confucius. Moom dafa waxoon ne suñ ma nee kaay jiite, la may njëkk def mooy baat bu ne ma delloo ko fa mu dëkk, maanaam baat bu ne ma wax solo sa. Mu mel ni dañ ko laaj lu tax nga wax lii, mu ne ndax bu solos waat yi réeree nit ñi dañuy réer, te nit ku réer ku ne ñàkk ay sañ-sañam. Loolu muy wax doon ko wax ci ni mu gisee àdduna, jaar-jaaru doomu aadama ci kaw suuf wone na ko, rawatina béeféerkat yi nga xam ne jot nañoo dugg ci yennati réew yi Afrique ak ñoom ba bëgg leen a soppi, bëgg leen defi tubaab ak yooyu.
Ñaare li ñuy njëkk def bañ daan gëfi nit ñi ñuul, gëf leen di leen yóbbu ci yeneen i dëkk, lañ daan def mooy soppi seeni tur, soppi seen tur, teg ci soppi seeni làkk. Boo réeree sa tur mooy ni xamatoo solo si nekk ci yow. Kon gëf la day yomb. Kon mu mel ni loolu day ñëw dëggal li boroom xam-xam boobu doon wax ne bu solo suwaat yi réere, nit ñi réer, te bu ñu réere ñàkk seen sañ-sañ, dootuñu moom seen bopp. Waaye la muy wax noonu, lam ñuy sore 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 sore, am na kenn ci sunu kilifa yi, di sunu maam, di sunu sëriñ, muy sëñ Musaa Ka, wax na ko ci anam yu fasanti ko ci njariñul jekku sa làkk, njariñul jekku wolof. Buñ ci tuddee lu mel ni ba muy wax wépp làkk rafet na, wuy gindi ci nit mi xel ma tey tudd ci moom ngor. Loolu doy na ci jàngale aw làkk, ndax njariñal làkk foofu la nekk. Ñaare da ngay dégg diw moom tubaab la jàng wala diw arab la jàng, fekk ne wax ji jub ji mooy ni diw ci tubaab la jànge, diw ci arab la jànge, ndax yooyu ay làkk la, ay njumtukaay la yooyu dees ci jaare ngir amee ci xam-xam. Waaye nañu nekkee ay njumtukaay yees mën a jaare ngir am ci xam-xam, noonee la sun làkk yi rawatina wolof nekk njumtukaay loo xam ne mënees na cee jànge. Te li nekk ci làkk wi dëxëñu ci wàllu xam-xam dëppook li nga xam ne moom lañu alxuraan jàngal, mi ngi ne xus te dinañ ci yàgg. Ndax Yàlla sunu borom dafa ne maa jàngal aadama tur yi, kon mu mel ni ci tur yi la dëxëñ xam-xam. Kon bu ñuy wër yëf yi dafa mel ni dañ ko war a wër ci tur yi. Buñ ko wëree ci tur yi dinañ xool ndax wolof mën na nekk njumtukaay lool, dees ci war a amee dara, dees na ci defaroo, dees na ci defere, dees na ci amee xam-xam. Waaye boo nee wolof làkk wu xam-xame la, wala nga ne wolof làkk wu yàgg la, faw nga xam na ma ko waxe woon ci biir waxtaan wi lan la, lan ana luy xam-xam, luy xam-xam, ana luy aw làkk sax mooy lan. Bu ñuy tekkiwaat yi dafa am yoon yuñ koy jaare, waaye yoon yooyu lu muy jafe-jafe jafe-jafe, sunu kilifa ga Yàlla na ko sunu borom yërëm, sëñ Fallou Cissé, daf ko doon tënk ci lu gàtt. Da doon wax ni tudd baat yomb na, tekki koo jafe. Kon nañu góorgóorlu jéem a dégg waat yi ñu bëgg a waxtaanee tey, muy waatu xam-xam ak waatu làkk. Bu ko defee ñu natt ko, ndax xool nag loolu ñi ciy gis dëppoo nag li ñuy seenu ci wolof. Buñ ne luy làkk, buñ la laajoon luy làkk, sañ ngaa wax ni làkk mooy ay riir yoo xam ne aw nit moo ñoo leen di jëfandikoo ci seen biir ngir di ci jëflante ak di ci déggante. Looloo di aw làkk. Ñu teg ko ci anam yoo xam ne ña ko jàng wala ña ca juddoo boo ko yàqee danañ ko xam, ndax utal nañ ko yoon woo xam ne noonee la war a tego. Kon looloo di aw làkk. Làkk yooyu nag dafa am ci ni muy feeñee, day tàmbale ci ay riir, waaye riir yi ci seen bopp dañuy séddaliku ci yaari pàcc. Mu am yooyu des leen wooyee ay riiraale, am yooyu des leen wooyee ay maas. Lu tax yenn yi ñu leen di wooyee ay riiraale? Ndax dañuy ay xeetu loy yoo xam ne ñoom dañuy waajal ndégtu. Niki boo ne yaa ngi waajal ndégtu, da nga waajal rek, ñépp nga riir moom ngebele la tudd, da nga ñépp, waaye yaa ngi jàllale ngelaw ci sa bakkan ngir waajal riir mi nga bëgg a wax. Waaye ndiim amut riiru boppam, moo tax ñu tuddee leen ay riiraale, nga xam ne dañuy ànd ak riir mi di dem.
Kon lan moo leen di taxariir? Maas yi ñoo leen di taxariir. Mooy lu mel ni a wala i wala e, loolu ay maas lay doon. Léegi boo jëlee lu mel ni a nga boole kook riiraaleeg më, bu dee daf koo dar, maanaam moom nga njëkk a teg doog a indi ma, boobaa ngay doog a am. Boo nee am, wax ko aw wolof, wax ko ak i wolof, dinañ xam bu baax yow li nga bëgg a wax, ndax boobaa solo dugg na ci biir. Kon la nekkoon ni riiri kese, seen toggatloo moo ko mujj dem ba jox ko solo. Boo jëlee m ba jooju indi léegi a teg ko, mu daldi fekk baat bi, bu boobaa da ngay am ma. Te baatu ma bari na ci wolof lu mën a tekki, waaye am na solo ci wolof. Kon ñu tàmbale ci loy yi, muy riiraale yi ak maas yi. Waaye boo jëlee riiraale yi ak maas yi ci anam gi mu ko defee nii, da ngay gis ni kon yaa ngi tàbbi ci li ñuy wax ay pollet. Ci baatu pol la tege, da nga jël a ak ma nga tudd leen mu jox la am. Am am jooju pollet la. Boo jëlee ma ak e, ma ak a mu jox la ma, mu nekk pollet. Nga xam ne di nga am ba wala ba am ba ma. Yaa ngi gis ni mi ngi tàmbalee mel ni lu tàmbalee kuy waxtaan. Foofu dugg nañ ci wàllu baat. Boo jëlee pollet yi nga leen jaxasee noonu nag, moom moo lay jox ay pollet. Pollet yooyu nag ñooy mujj juddu dooni baat. Niki boo jëlee s ak r mu jox la sa, nga jël r ak a mu jox la ra, nga boole ci x mu jox la sarax. Gis nga pollet yi nga jël, pollet yooyu boo leen boole toggatle goo nga leen toggatle, moom moo tax mu nekk baat. Kon looloo di baat, mooy ay pollet yu ñu boole ba mu am solo. Pollet yooyu nag moom ngay jëfandikoo ngir wax ak kenn nit. Niki nga ne ko da ma bég, boobu yaa ngi wax ci, yaa ngi ci kàddu. Waaye dama bég lool, yaa ngi ci kàddu. Waaye sama mbégte mii li ko waral mooy teewaay, sama teewaay fii. Maa ngi ci wax, waaye wax ji dafa séddaliku ci ay kàddu. Sama mbégte mii li ko waral mooy, loolu kàddu la. Sama teewaay fii geneen kàddu, boo leen boolee mu jox la wax. Bu dee nii lañuy tekkee baatu làkk, day mel ni lii lépp daje na ci wolof. Kon sañees naa wax ni wolof aw làkk la, ndax lii tax ñi mën a ràññee ak a xàmmee aw làkk daje na ci moom. Waaye loolu taxu ñu woon a jóg ci waxtaanu tey. Ñu wane ni wolof aw làkk la. Dañu ne aw làkk la wu xam-xame, waaye itam làkk wu yàgg. Ana luy xam-xam? Xam-xam ñaare bu ko gaa ñuy waxtaane dafa mel ni moom la ñuy indi ci baatu tubaab bu gaa yi gën a miin, mooy science. Ba jàngkati tubaab yi, sama maas yi, bu ñuy wax ak nit ñi daa mel ni dañ leen koy nappe. Boo waxee ñu ne loolu c'est scientifique, c'est scientifique, non tu peux pas comprendre. Loolu di jëfandikoo ay waat yoo xam ne wax dëgg Yàlla bariwut solo ci li ñu wax noonu, ndax baatu scientifique lañ la dul tekkil, te buñ la ko tekkiloon wax dëgg Yàlla mu nit dootu la ko wax ba góndi la ci. Scientifique wala science mooy xam-xam, weesuwut loolu. Xam-xam mooy science. Lu tax nag léeg-léeg bu ko nit koo xam ne jàngu tubaab déggee mu mel ni nu rëy ci moom, nañ ko koy wonee la, ndax duñ ko wax cosaanal baatu science. Naa science duñ ko wax ni mi ngi jóge ci latin, di fa tekki tudd fa scientia. Moo tax sax booy wax nga ne scientifique, bu baat bi bijjikoo nga dégg scientifique, te bi day dellu si. Waaye scientifia boobu ngay dégg baat la bopp mi ngi bàyyeekoo ci sun làkk yii, Nga xam ne sunu maam yi moom lañ daan jëfandikoo ba ñu nekkee ca xuur ya nekkoon ca Masiré, muy Égypte ancienne, daan bindee ci mbind mu njëkk mooma baatu sa ji ñuy wax ci wolof. Sa, boo déggee ñu ne sa rek, dugg nga ci wàllu jàng ak jàngale. Te képp kuy jàng wala ngay jàngale, doxal nga sa digganteeg xam-xam dara, kon tàbbi nga ci xam-xam. Baatu sa moom mooy yaxu baat bi nga xam ne moo jur scientia, te mi ngi jóge ci mbind mu njëkk moom tudd fa sa. Sa jooju moom mooy yaxu baatu tubaab yu bari yi ngeen di dégg, niki savoir, ci sa mooy yaxam. Boo demee ci lu mel ni espagnol ñu ne saber, sa ji mooy ñëwaat. Bu ñuy wax ci nit ba mu demee ba xelam neex sax, dañ naan homo sapiens, sa jooju ca la génne ci baatu sa. Waaye bu dee nag dañ koo jël génn ci baat bi, xool nag ñoom la ñuy séenu ci wàllu science, dafa am nees war a firee li ñuy wax xam-xam muy science. Kon xam-xam buñ ko doon tekki, mun nañ ni wax ni mbooleem lees xam ci anam yu yanu maanaa, ci anam yu jub, ci anam yu mucc ci parparloo, te manees koo leeral mbaa ñu jarabu ko, tekki mën cee jote ci am njàng mbaa ci ay takk. Bu loolu weesoo, dafa war a nekk lool, dafa séddalikoo ci ay pàcc yoo xam ne ku nekk mën naa ñëw jàpp ne lii moo ci saag péete, ci lii laa bëgg a bàyyi xel, ci lii laa bëgg a wane sans xereñteef. Kon loolay xam-xam muy science. Bu dee xam-xam mooy mbooleem lees ci xamee ci anam yu yanu maanaa, anam yu jub, yu mucc ci parparloo, te manees koo leerlu mbaa ñu jarabu ko, te manees koo jote cim njàng mbaa ci ay takk, te mu séddalu ko ci ay pàcc, loolooy xam-xam. Dafa mel ni lii lépp itam daje na ci làkk wolof. Kon wolof aw làkk la, wolof xam-xam la, xam-xame na, waaye wolof yàgg na. Ndax baatu xam-xam bi tubaab di jëfandikoo ci science, ci baatu wolof yi gën a yàgg la bokk. Kon yàgguk wolof, baat boobu rek leeral na ko, muy sa. Waaye ndéem sunu boroom dafa wax ak Aadama ne jàngal ko mbooleem tur yi, mënees naa njort ne war na ko mën a xamal kon moom jëmmam lu mu doon. Ndax bu gisee gaynde dina ko xàmme, waaye bu xoolee jëmmam dina war a xam ni nit la. Léegi ana la mooy yaxu nit, lan mooy nit ci wolof? Ngir ñu mën koo dégg, faw nu bàyyi xel ci lenn. Làkk yépp ñuy wax ni ca njalbeen la ca ëppoon ay benn pollet lañ daan doon, te dafa amoon yax, te yax bi ay riiraale la daan nekk. Kon riiraale yaxu baat bi nga xam ne moo nekk ci nit mooy në ak të. Maas bi i dafa ñëw ngir leeral dara ci mbir mi, mooy në ak të. Baatu riir moomu në ak të yàgg na ci nit ku ñuul yàgg woo xam ne bi tubaab yi ñëwee dem fu mel ni Congo, dégg ñuy waxante ñoom foofu aw askan ñu leen di wooyee bantu, les bantu. Baatu bantu bëbi ndollan la ci, maanaam ndarma la, dafa dar baat bi. Në ak të ñoom ñooy yax bi, ubi daf koo dab, ndollan la, muy bantu. Waaye bantu jooj ñuy wax noonu, boo ñëwee ci wolof daf ci des. Moo tax nit ci mbatitu wolof booy lim saw njaboot doo leen tuddee ay nit, doo wala nga wax doom, danga naa am naa benn bant. Bant boobu wolof di wax mooy baatu bantu bee ña daan wax foofu ca Congo, ndax ñun ñoo bokk fa ñu ko jëlee. Kon wolof xam na boppam ci ni nit la te mën na koo leeral. Kon mi ngi dox ci xam-xam ci turam. Waaye boo xamee sa bopp, war nga xam itam nit naka la def ba gane àdduna.
Ndax jikko ne lay na cëpp. Gannaaw bi sunu borom bindee sunu maam Aadama, am na fu nit di jaar ngir mën fee nekk. Diggante boobu ba ni muy deexee, nit fu mu ci toll wolof xam na ko. Léeg-léeg sunuy teggiin wala nit ñu yere wala dégg gi ñu dégg wolof sax day tax ni yenn tiwaat yi sax daf ñuy gënal ñu wax ko ci làkku jàmbur. Du ak yaras de. Man dem naa ba nànd ne nit ñi dégg gi ñu dégg seen làkk moo tax ñu moytu yenn waat yi, ndax xam sew-sew yi ci nekk yépp da nga xam ne boo ko waxee dootul nekk baat, day mel ni lu yor jëmm taxaw sa kanam nga xàmme ko. Moo tax ñuy moytatu ni ko yenn ba ci yenn tiwaat yi looloo koy réeral. Waaye nit bi muy nekk ndox ci ndiggu góor dafay am yu muy àndal, yooyu lañuy wax wallax njaan. Wallax njaan yooyu ñooy tàbbi ci njurukaay. Bu tàbbee ci njurukaay dafay texu, fa muy texu moo tudd tooba. Bu fa demee nag ba kafook moom, yaramu ko jigéen ki day tàmbalee yëg ne am na lu dugg ci moom lu ko bokk lu ci bokkul. Mu tàmbale koo sirati ay biir ngir jéem koo faagaagal. Jamono jooju ci ngay gis ni jigéen day soppiku, xel mi di teey ak ñoom seen, ñu ne dafay jafte. Bu weesoo loolu mu sax fa nekk fa lumbu deret di rumbi rumbi ba mujj nekk suux. Bu nekkee suux jaar nekk mbéemur, bu nekkee mbéemur tàbbi ci ànd, nekk ci àndam ba àppam jot mu génn. Bu génnee tudd candent, tudd liir mbaa mu tudd pér. Bu jógee ci loolu tàbbi ci perliit, perantal, xale, looy looy, waxambaane, njegemaar bu dee jigéen. Bu dee ndaw ci góor teel a jël soxna ñu tuddee ko dori, ñu jox ko jeeg bu ndaw, moom mu jaaree fa nekk ngóor si ànd ak ndaw si, nekk góor gi ànd ak soxna si, nekk góor gi ba tey ànd ak coxna si, ndax at yi yokk na. Bu génne ci coxna si ñoom ñëpp ñu tàbbee ndoo màggat. Bu ñu màggatee xubidaas xubidaas raas pàcce, bu ñu raas pàcce nekk néew, ñu jël ko denc ko. Buñ ko dencee mu féeru, fa mu féeru tudd fa, fa mu tudd, fa mu féeru foofu mu tudd fa aji dawlu, nekk foofu moom aji dawlu ji ci li ñuy woowee njaniw. Kon làkk wu xam boppam a ngi noonu, wane na ko. Waaye xam fi muy jaar kese doyul ci nga ne ah wolof làkk wu xam-xamee la. Dëgg la ni tur ci la xam-xam yi nekk, waaye du lees jël rek beccingal ko, des koo dëxëñ. Moo tax may faral di wax ni làkk yi ndëxëñ teefu xam-xam la. Bu ñu jëlee yenn ti baataan yi ñu indi sànq ci wane fi nit jaar, ñu jël ci baat bu mel ni wallax njaan. Boo ko doon jàng ci tubaab day nekk loo xam ne day jafe lool, ndax lenn ñaare ci baat bi du la wax ni lii lay dox wallax njaan. Fekk ne ni ko Yàlla jàngale ne moo ñu jàngal ni yéeti dañ koo toggatle, ay waat yu ñu toggatle, noonu ko sax sëñ Moussa Ka doon waxee, waat yu toggaloo dañ koo toggatle. Moom baatu wallax njaan mi ngi tëggoo ci wallax ak njaan, yaari waat yu ñu jël toggatle leen mu nekk benn baat. Lu tax nag fépp foo déggee ñu naan wallax, boo xamut lu muy tekki bàyyil xel ci xiir wala njekk njatu na mu mel noonu la wallax la. Yëngu gu muy yëngu mooy wallax wallax yi. Te fépp fu wolof waxee luy wallax wallax yi, xamal ne ci biir ndox la. Wallax wallax yi luy yëngu ci ndox a koy def. Mu jël baat bu loolu wallax tuddee ko noonu. Waaye luy yëngu ci ndox faw mu am lu ko yóbbaale. Da ngay féey, booy féey bu dee nit say loxo ngay jëfandikoo ak say tànk, waaye bu dee moom day ànd ak joowu ni ki gaal nu muy mel. Joowu yooyu moom moo koy jàppale ci wallax wallax yi ji muy nekkee ci biir ndox mi.
Kon moom wallax njaan day wallax wallaxi. Waaye lu tax ñu naan ko njaan? Fii nag la xereñteefu wolof di feeñe, bokk na ci fu mu mën a feeñe ci baat bii njaan. Ndax njaan boo déggee wolof dina la am fu mu yóbbu sa xel, muy jaan ju ndaw. Njaan, jaan ju ndaw, foofu la sa xel di dem. Day dëppook baat bi, ndax li ñuy wooye wallax njaan noonu la xaw a bindoo, dafa mel ni jaan. Kon jaan ju ndaw buñ ne ko njaan day jub. Waaye xereñteefu wolof mi ngi feeñ ci ne ni muy jëlee baatu jaan tëgg ci loo xam ne day firndeel li mbir miy dox. Sànq ci biir waxtaan maanaan maa ngi wax ne dafay texu. Tex ci wolof mooy ji ci bàq suuf su tooy. Ji aan la, ji aan, baatu ji ni ko wolof ni muy defee ci tool, booy ji aan nga xam ne ndollan la, nga xam ne mooy kuy def nangam, kuy ji. I bi moo rot, te loolu wolof lu mu koy def bari na lool. I bi la rotal. Boo jëlee baat bu mel ni sotti ci wolof, boo ci tegee ndollanu al, mun na la jox sottal, moo ne sotti la woon ca njalbeen. Na mu def ci sotteeg sottal, noonu la def ci ji aan ak jaan fii nii. Léegi mu ne ji aan moo ni kon lii day wallax wallaxi di wër di ji, fu muy ji ci tooba. Kon tur wi wane na dëgg-dëgg li mbir mi dox, mi wallax njaan. Waaye ngir fàttaliku ni ji dafa am solo, ndax ci ji ngay yaatale, te loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañuy séenu ci nit ñi, ñu yaatal njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mënee su koo def lu dul danga ji fenn. Waaye lii ñuy séenu ci xam-xam ci wàll gi, am na ci ñoñ ci réew mi seen sant la, mooy ñi sant Jaane. Ca njëlbeen ay baykat yu mag a mag a mag lañ woon, kenn mun leen woon ci mbir mi. Te sant woowu jiitu na ñuy ñëw Sénégal. Jaane, xam nga kon day wane ni liñ doon wax ci i jirot dëgg la. Leneen li nga xam ne mënees na cee déggee xam-xam mooy fa muy tàbbi, njurukaay. Boo ko déggee rek dip wolof desul jaru du jar sax ñu la ko firi, lu dul dañoo bëgg a jàngale toj ko ay pàcc-pàcc, nga xam ne gongikuwaayu baat bi mooy jur. Jur moo am ay ndollaan yu ci tegu, moo am ndarma në moo ko jiitu, soppi baat bi mu jox la njur, u ñëw bokk ci ak aay di wane li ñuy jëfandikoo ngir ukaay jooju. Boo ko boo leen boole ñoom ñëpp loole li ñuy jëfandikoo ngir jur. Waaye jur ci wolof, boo doon yaxantu nga jël sa yarali, maanaam sa capital yarali, dugal ko fenn mu jural la dara, bokkut ak ku jur dara, waaye ñoom ñaar ñoo bokk solo, maanaam yokk nga ko. Kon njurukaay boo ko xoolee ci ni mu tëggoo nii mooy tegtali lees di jëfandikoo ngir jur, te foofu la lépp di tàmbale, dunduk doomu aadama di tàmbale. Waaye itam bokk la ci baatu njuréef, waaye itam bokk la ci baatu juddu. Lam moo réeral ñenn ñi ci baatu juddu mooy dë jiñ ciy dégg. Dafa am ci wàllu xam-xamu làkk muy linguistique, ñenn ñi koy waaye làmmiñal ngir jéem ci dugg ci wàllu tubaab rek di xalaat ci tubaab, waaye xam-xamu làkk la. Ci wàllu googu dafa am ni loy yi ak riir yi ak riiraale yeeg yooyu di soppi konte ci seen biir. Boo amee baat bu mel ni rë ak dë ak të, ñoom ñëpp ñoo bokk ci wàllu xam-xamu làkk. Boo jëlee baat bu mel ni ñë, një ak cë, ñoom ñëpp ñoo bokk ci wàllu xam-xamu làkk. Te loolee la sunu mag ñi déggoon, moo tax bi ñuy indi mbind mii nga xam ne moom may wolofal, bu dee jàngaluñ la ko munoo xàmmee një, ñë, ngë, yooyu mun da ngay am jafe-jafe, ndax jiin la ñuy jëfandikoo ngir bind ko.
Tomb yi moom moo ko yokk ci tomb. Kon dañoo bokk, moom moo tax. Léegi dë ak rë dañoo bokk. Looloo tax da ngay sedd, waaye boo gisee lu tàng nga bëgg soppi meloom ngir mën koo jëfandikoo, doo ko seddal, danga koy seral. Gis nga rë ak dë ñoo bokk. Leneen boo doon dox da ngay serlu waaye doo seddlu. Ni wolof xañee boppam ci serlu, noonu la yokkee fee ci jër juddu, nga xam ne dafay mel ni ju, ndax yow da nga cee bokk, bokk gi nga ci bokk moo tax mu boole la ca ndolanu u. Waaye bu waxoon juru day am feneen fu muy yóbbu baat bi. Moo tax ci xarañteefam mu jël baatu jur jàllar bi ko ci dë, mu jox la juddu, muy juddu, njureef, njurukaay. Kon wolof ci ay waatam mu ngi ciy wane xam-xam. Waaye bu ñu texoo, bu walax njaan texoo ci tooba ba ñu nekk ci njurukaay, jamono jooju na ma ko waxee woon, jigéen day yëg ni am na lu dugg ci wetam, ci biiram lu ci bokkul, mu tàmbalee soppi jikko. Ñaare léeg-léeg mën na soppi jikko, xel mi di teey, muy sonn, tàmbalee wopp ak ñoom seen. Dafa fekk ni jamono jooju li fa xew mooy ni ñaari tooba ak wallax njaan juboo nañ ba jàppante. Jàppante googu ñu jàppante moo tax wolof naan diw de day jafte. Jafte mi ngi tëgg ko ci baatu jàpp. Li la koy won, bu doon danga ko yóbbu ci jur gi, boo leen tegee danga naan jàpp na, moom de dafa mel ni jàpp na. Waaye bu ko indee ci nit mu ne jafte. Te booy boyal li nga bëgg mooy li ngay mu jàpp. Moo tax li ngay def da ngay jafal. Nga gis ni fë ak pë ñooy jàllir ba konte fii. Kon wolof xam na ni am na ñaar ñu jàppante ci biir, ba bu ko gisee yennati màndarga ci jigéen mu ne xoolal diw day jafte ci ay baataanam ba tey. Bu weesoo foofu, bu weesoo nekk deret di rumbi rumbi ba nekk suux, bu nekkee mbéemur day am fu muy tàbbi, mooy ci ànd. Ànd nag dafa bokk ci yi nga xam ne ku ci nekk ak bosam, kenn du ko bokk. Gis nga yaari seex sax duñu bokk ànd. Ñaare bu ñu bokkee ànd, bu dee 10 yoon la am, 8 fukk, 8 yépp kenn ki dafay wàcc liggéey. Moom ànd, ku nekk ak bosam. Looloo tax wolof naan ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroom. Waaye bu matee nag moom mbéemur, àppam jot mu war a gane ci àdduna. Bu génnee ne cëpp ñu téye ko, jamono jooju candent lay tudd. Candent mooy tegtale lu dañee ci àndam. Candent lay tudd ba ndeyam jox ko ween mu nàmp. Bu xasee nàmp lay doogu tudd liir. Liir nag day am ñetti taxawaay ci làkk wi. Benn bi di wane diggam ak nit ñi, benn bi di wane diggam ak boromam mi ko fi indi, beneen bi di wane ni mu mel ci jëmm. Diggam ak boromam ci lay nekkee leer. Nga gis ni kon riiru ibi moo jàllar biku ba tey ci suñ biir, rawatina ci murit gi moom am naa leer moom ñépp miin nañ ko ngir wax ni am na ku gan leer, ndax boobu ñu ngi fàttaliku ni kii bàyyeekuwul fi nun, dafa jaaree fi nun rek, waaye fa Yàlla la, te foofu leer kese la. Moo tax ñu koy woyee leer. Waaye buñ ko woyee leer itam, diggam ak nit ñi dafa am lu leen ci war, ndax du mënal boppam lu bari, te lu mënalul boppam des ko war a sàmm. Sàmm googu ñu koy sàmm nag mooy yiir. Wolof ne le lii yiir, yiir ko, lii yiir mooy ni liir, yaari waat yi ñu toggatle, mu wan la ci boppam. Leneen li nag dalay wan ci moom jëmmam, Nu muy mel, ndax day mel ni du mën a toog. Boo koy téye sax dañu naan téyel ci bopp bi, ndax bopp bi du mën a toog benn barab. Bopp bi ni muy yëngoo noonu, looloo tudd liiru ci wolof, mooy liiru. Kon tur wi wan na la ni mel, wan na la fa mu bàyyi ko, wan na la li ngeen séq, mooy liir. Waaye bu dee àppam dafa jot nag, mu dikk te indaalewul bakkan, du tudd candent, du tudd liir. Bu boobaa pér lay tudd, pér. Pér bi, ana luy xam-xam ci pér bi? Mi ngi tëggoo ci baatu fér. Gis nga daamar juy daw ba dal ci dara wala mu dal ci nit, nun waa Ndakaaru ñuy wax daf koo fiir, waaye ñi dégg wolof daf koo fér la wax. Fér mooy dal googu nga ciy dal. Kon nga xam ne am ndok la moom. Kon wolof xam na ne am ndoko ko dab fa mu nekkoon, moo tax ëndaalewul bakkan, mu tuddee ko pér bi. Kon wolof yetti tolluwaay yépp indil na ci nit ci ba muy liir, ci ba mu dañee ci àndam ay tur yooyu. Bu ñu delloo ci làkk wi, déggee yëf yi ci seeni solo, dinañ gis xam-xam bi ci nekk. Waaye kenn du sax ci liir, da ngay jóge ci liir di nàmp. Am na jamono joj ndey dong ngay soxla muy nàmpal, waaye dina toll foofu la ngay jëlee ci ndey dootul doy ngir mën laa dundal. Ñu ne dees ko war a feral. Fer mooy safaanu far ci lu tooy. Niki boo gisee déeg jékki-jékki nawet bi wees, ñu dugg ci jamonoy tànga, nga gis mu dootoo dafa mel ni fi musta am ndox, waaye boo ñëwee di nga gis ni mu mel, nga ne lii de déeg dafa fer. Wow googu mu wow mooy baatu fer. Loolu wolof mi ngi wax ne la nekkoon ca weenu ndeyam di koy jariñ fer na, mënatu koo jariñ. Kon dafa jot ñu feral ko. Moo tax kooku ñuy feral day tudd perliit, tëggoo ci baatu fer, wala mu tudd perantal, tëggoo itam ci baatu fer. Lu ko moy xale bi day gaaw a wopp lool, te la ko koy yóbbe mooy lekk gu baaxut. Wopp jooju di dal xale moom la ñuy wax xiibon. Xiibon itam baatu toggatle la. Li ci wolof wax mooy xiifa bon. Moom la gaa ñuy wax ci tubaab malnutrition. Xiifa bon mooy xiibon, lu mu toggatle la. Wolof daf koy def lu baree baree bare, di faral di rotal ay lu mel ni fë. Niki dafa doon dem foofu, nga ne daa doon dem, wala doon dem, nga rotal fë. Wolof da koy faral di def lu baree baree bare bare. Waaye wolof itam day wane ni nit ki dafay am ay tolluwaay ci dundam. Tolluwaay yooyu day tàmbale ci gone ba ca ba muy nekk mag. Kon bu génnee ci perantal day tàbbi ci xale. Baatoo xale itam wolof dinay wax xale, dinay wax xele, dinay wax xeleel. Boo nee xale dalay delloo ci liy jariñ nit ci kaw suuf ci njalbeen ba nga xam ne da ngay soxla togg, muy xal. Ci la lépp tàmbale, mooy cosaanul xayte. Kon dalay jariñ, waaye xal nam la mënee jariñ noonu la la mënee lëjale ci boo ko def jëfandikoo ci anam yoo ko warul jëfandikoo. Boo doon jaaru sax am na nooy ñooxoo yëf yi mu lëjal la. Ñu ne jikko jooju nekk ci xal nga xam ne mën na laa jural mbégte, waaye mën na la toll foo xam ne dootoo ci bëgg dara, mooy nekk ci moom xale. Ñu ne dafa xale, jikkoy xal la yor. Waaye dees na ko wooye xele itam, Xele la, ndax jamono jooj lay tàmbalee di lijjanti ci xelam ay biir. Nga xool day faral di laaj lii mooy lan, lii mooy lan, lii mooy lan. Jamono jooj mi ngi togg xelam di ut xel, ñu ne dafa xele, tàmbale naa xele. Waaye dees na ko waaye xeleel mooy koo xam ne itam dees koo war a xelal, dañoo war a def ci xel mi dara. Boo xoolee jamono jooju nga koy topp, bàyyi li ngay def, li ngay daw, toogal, da ngay gaañu, nangam nangam, boobu yaa ngi def ci moom xel, ñu koy wooyee xeleel. Kon ci yetti anam yuñ koy wooyee yépp, lu ci nekk day dëppook na mu mel moom xale. Bu génnee foofu nag tàmbalee naa nekk nag bëgg bokk ci gaañi. Bu nekkee góor mu tudd waxambaane, bu nekkee jigéen mu nekk njegemaar. Njegemaar ngay gis ni si nga koy xool xam ne kii léegi wax dëgg Yàlla nekk na jigéen ci anam yi ñu ko mën a waxee. Mu tëggoo ci jege ak maare, mooy koo xam ne boo ko jegee dañ mën na laa xëcc ci boppam, ñu ne njege maare. Keneen ki mooy waxambaane, moom xelam yépp jamono jooj ci ngay tàmbalee ni yëg nga ni góor nga ci sa bopp. Boo nekkee ci sa biir xarit day mel ni boo amul ndimbal lool rek ngeen di waxtaane. Ndéem kii xelam day nekk ci waxtaane jigéen, te kële mët na jigéen léegi, jamono jooju sax ci nga leen di séddale, dootuñu bokk fu ñuy fanaan, donte dañoo bokk ndey ak baay. Ñu yóbbu leen ci dori, am jeeg, ngóor si, ndaw si, nga am góor gi, soxna si. Ñu taxaw ci baatu soxna. Ci làkk wi ak ci mbatitu wolof dafa am ñaari taxawaay. Ay at moo koy def jigéen, waaye jikko moo ko tax ñu ko ciy ràññee. Moo tax mën ngaa bañ a am at yi tax ñu naan diw soxna la, waaye say jikko tax ñu lay wooye soxna si. Bu weesoo loolu nag xaw a jëm mag tuuti ñu koy wooye coxna si. Ñoom ñépp bu ñu jógee foofu tàbbi ci màggat, nga xam ne li wolof naan lu tëgg tas, mu màggat, xubidaas, ras pàcce, bu fa jaare wopp, bu ko duggee woppindee mu doon néew, tuddatul nit, koddi na. Jamono jooju lee koddi mooy li gaa ñuy wax dee. Dee tekkiwul bañ fee nekkati. Dee li muy tekki ci dëggi-dëggi wolof mooy loo xam ne yëgatul dara. Da ngay dégg ñu ne weewu dee, da ngay dégg ne sama yaram daa dee, dafa tax ñu jël la robi. Ñàkk gi ngay ñàkk yëg dara ci sa yaram, bu dee ak nga foo xam ne koddi nga, moo tax ñu naan yi dafa dee. Waaye baat bi mooy koddi, mu nekk néew, ñu rob ko, mu tuddi fi aji dawlu, nekk njaniiw fa néew yi nekk. Kon mu mel ni wolof xam na lii lépp ci boppam, waaye bu ko xamee itam daf ko xam ci ay tolluwaay. Te booy wax ci tolluwaay rek dafa mel ni yaa ngi wax ci wàllu màndaxe, ndax yaa ngi wàññi te yëgoo ko. Ba ma tollee fii, ba ma ci tegee lii, ba ma ci tegee lii, loolu lépp ay xeetu wàññi la ci wàllu màndaxe. Kon ni muy màndaxee day wane ni moom am na gis-gisam ci ni àdduna di doxe, te gis-gisam ci ñi àdduna di doxe moom mooy wane ni muy màndaxee. Ndax dafa am lu ñu doon natt daan ko séenu, ndax ci lañ doon tegtaloo, muy biddéew bi ñuy wooyee sori sor, moom biddéewu sor, moom la tubaab yi di wax étoile Sirius. Am na jamono joj bu jógandoo jant bi ndox mi day bari lool, moom lañ daan natt, waaye lool du faral di am. Moom la mag ñi daan natt, di ko natt, di ko natt, ba xam ne jamono lii bu jógee ndox mu bari dina am. Ñu topp dex bi, topp dex gi ba ca xur ya, mu rembat. Bu rembatee day kaaya, bu kaaya jël tool yi, wal jël tool yi. Ci loolu lañ doon nattee kon li ñuy war a màndaxee. Moo tax bu wolof di wàññi dana am 1, 2, 3, 4, 5, fa la yem. 1, 2, 3, 4, 5, fa la yem. Ndax juróom Ci boppam baatu toggatle la bopp dalay yóbbu ci màndaxe, mooy jur óom, te dinañ ci ñëw. Jur óom, ñu jàppaat baat bi bu baax a baax. Waaye wala bu ne day wàññi, bu la jàngalee benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom, leneen lu mu ci teg rek duggal na la feneen ci wàllu màndaxe. Bu nee juróom benn, da nga dolli. Lu tax nga dolli wala nga yokk? Ndax danga boole yaari takk. Da nga jël juróom boole kook benn, mu jox la juróom benn. Kon mu def noonu ba 10, nga am ñetteeli takk. Kon benn mooy takk bu njëkk bi, juróom mooy ñaareeli takk, 10 nga am beneen takk. Moom 10 nga ne 11, danga boole takku 10 ak takku benn, muy 11. Boo demee ba 16, yaa ngi boole yetti takk ci wàllu màndaxe. Da nga jël takku 10, takku juróom ak takku benn, nga boole leen. Kon gis nga ni yaa ngi màndaxe ci sam xel te doo ko yëg sax, ndax ni la ko wolof yombale moom moo tax. Boo demee ba 20, léegi yow booleetoo yokkotoo, dangaa ful. Dafa naan 20. Boo jëlee ñaar nga ful ko 10 yoon, moo lay jox lim boobu, takk boobu. Wala nga jël 10 nga ful ko ñaari yoon, ñu ne ñaari fukk, 2 fois 10. Waaye bu la bëggee wax ne lii nag moom takku boppam la, am na tur wu ko wolof di jox, di ko woy nit, muy nit. Boo weesoo nit nga ne 21. Li nga def mooy dañ lay wax ni booy def màndaxe, bu dee dañ koo tëral nii ngir nga jàng ko, danga war a ful ba nopp doog a yokk. Boo ko deful doo am li nga doon wut. 21, da ngay jël ñaar nga fukk nga ful ko ñaari yoon, yokk ci benn. Boo deful doo am 21. Boo jëlee 10 yokk ci benn, mu jox la 11, nga ful ko ñaari yoon, 22 ngay am. Te loolu mooy woon li nga war a jiital ci booy dox ci wàllu màndaxe. Te lii nii wolof di la jàngal ci wàññi kese, faw nga dem ba toll fi ñuy wax cinquième lycée yooyu ngir doog ñu tàmbali la koo jàngal. Fekk ne boo amee 3 at war nga koo xam ci saw làkk. Kon gis nga ñàkk jàng ci saw làkk jeexital yu muy am ci ni mu lay déyaloowee sax ci sàkku xam-xam, ci jekku xam-xam. Waaye boo génnee 21, di nga dox ba daj ci 30. Foofu wolof génn na sax wàllu màndaxe. Yaa ngi ci téeg, maanaam asamaan, yaa ngi ci càkk tiiw yi. Lam lay jàngal foofu ci ndëkk téeki la la wax. Te weer wi ci ndëkk téeki la bokk. Weer wi day wër, day tegu ci koto war ko di wër, waaye da koy wër ci limu bis. Bis ya mu koy wër nag bu matee du weesu 30. Moo tax ñu naan fanweer li tomb ak bis lim bi nga xam ne moom la mooy dëppoog bisu weer wi, du ko weesu. Bañ na ko ba bu ñuy séenu, bu ñu eggee ci 29 dañuy séenu, buñ ko gisul ñu matal ci fanweer. Moo tax ñu naan taafeer mbaa fanweer. Boo génnee ci fanweer nga tàbbi ci 40 ci niñ koy waxee. Waaye 40 moom it ful la, da ngay ful fukk ngay jël nga ful ko ñeenti yoon, waaye daa am turu boppam muy mata. Te baat la bopp ku jàng sëñ Musaa Ka dégg nga ko ba tàyyi, mata. Boo génnee ci mata nga dem ci këm-këm muy 50. Këm-këm ci boppam màndarga la ci ni wolof sore ci xam-xam, ndax àdduna bi ni ko sunu borom bindee dafa mel ni ku ko séddale ci yaari pàcc, am ñu féete suuf, am ñu féete kaw, ci buñ ko mënee niralee noonu. La ko séddale ci yaari pàcc yooyu moom la ñuy wax ci tubaab équateur, moom moo tudd këm-këm ci wolof.
Ndax lim bi gën a rëy ci xalaatiinu nit ku ñuul mooy 100. Li ko séddale moom 100 mooy këm-këm, moom mooy tolloog li ñuy wax équateur. Gis nga xeeti xam-xam yi génn rek ci wàññi rek ci wolof bu la koy jàngal ak yeneen yoo xam ne amaana jotaay bi da koy du ci xaj. Waaye kon xala wolof xàmme na boole, xàmme na dindi, xàmme na séddale, xàmme na tollole. Ba ci waat yi muy jëfandikoo sax dafa am solo. Baatu dindi ci tubaab soustraction lañ lay wax, mu mel ni da nga roccee fenn dara. Waaye loolu doo yëg ni am na ci baat bi loo xam ne baatin la. Gis nga ci xalaatinu nit ku ñuul te la muy ci def ci baatin, bu dee da nga dindi dara, da nga wàññi lu bon, yokk lu baax. Moo tax wolof di wax damay toj sa lu bon. Koo toj lu bonam, bul bonam yépp jeexee, lu baax rek koy dese. Foofu day dindi. Léegi nag ki liy dindil sa lu bon, kooku daf laa bëgg yokk. Kon warta benn kenn sëñ Fàllu sunu kilifa ga, sunu sëriñ ba, jël benn ci dëkkam yi tuddee ko Ndindi, nga xam ne dees fay defaroo. Te ñun yooyu lañuy jëfandikoo ngir wax ci wàllu màndaxe ci wolof. Waaye kuy màndaxe di nga takk kon ba juróom. Boo nee juróom nag tudd nga baat boo xam ne moom it dañ ko toggatle, muy jur oom. Jur oom mooy loo xam ne dina tax nga xam ne lii oom a ngi ci. Te boo nee oom yaa ngi wax ruq. Boo lemee tànk nii daf lay jox lu mel ni ruq. Fii ci làkk mi, làkk mooy li nekk ci ginnaaw oom. Loolu am làkk la tudd ci wolof. Loolu oom la lay jox. Boo toogee samp sa tànk, boo xoolee da ngay gis ni da ngay amam ruq. Mooy oom, mooy angle boobu ñuy wax. Mu ne kon boo àggee ci lim bi da lay jox oom, di nga ci jëlee oom. Lu tax mu wax ko, da nga koy tegtaloo ci étoile boobu ñu doon wax, mooy biddéew bi moom sor, nga xam ne juróomi ruq la am. Waaye boo génnee ruq yooyu yëpp la cay des, lu tur wi rëy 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 ci tubaab ñu koy wax pentagone, néeg dong la tudd ci wolof. Néeg nga xam ne day mel ni boo tabax taxawalee néeg, am ndàllu, am taxawaay mu néeg taxaw, mooy néeg, muy pentagone. Te boo ko génnee ci biir biddéew boobu moom moo ci des. Moo tax ba tey ji ni wolof ca cosaan ñu daan tegtaloo lu bari ci ndey. Te nag loolu wax dëgg Yàlla, murit gi ak Baay Faal gi dimbale nañ ci wolof lu baree bare bare. Ndax ci ngay déggee ay sëñ Modou Fatou Xari, ay ñu tegtaloo ci ndey daal. Loolu bari na ci lool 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 lool. Ndax waaw dafa am ay yëf yu ci nekk, te murit gi dimbale nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon bu dee dugg nañ ci wàllu oom, wàllu ruq, ñu ngi wax wàllu rëdd. Wàllu rëdd nag dafa am pàcc bu mu bokk ci wàllu xam-xamu màndaxe. Pàcc bi mu bokk ci xam-xamu màndaxe moom la tubaab di wooye géométrie. Mu nekk baat bu xaw a diis. Am na ci ñoñ ci seen bëgg dem nañ ba koy wooye natt suuf. Waaye dafa fekk ni ñaare dañ dul sédd li wolof am ak cosaanal wolof. Baat boobu moom mooy laman ci wolof, géométrie. Laman gi ki koy def tudd laman bi. Lu ko waral ba ñuy nekk masiré, ñooñu ñoo doon séddale suuf yi. Gannaaw bu dex gi kaayaa, ñoo daan ñëw rëddaat ko, ku nekk ñu wax la li nga ci am. Buñ ko rëddee nag dañ ko daan rëdd mu mel ni lu dalaa wala lu jënneeku. Ñu jàllale ay rëdd wet ak wet ba am ay bataaxal. Bataaxal yooyu ñuy am ñu rëdd ci digg bi lu wërngalu. Loolu ñoom ñépp ku nekk nag jël sa pàcc di ko bay. Boo bayee nag am na ci foo xam ne li ngay bay bokkatul ci yow ndax dugg na ci digg bi. Loolu lañ daan woowe toolu buur. Moom lañ daan jël di ko jëfandikoo ngir di ci terale wala di ci dimbale ñi ñu war a dimbali. Kooku daan ko def nag moo tudd laman. Moo tax bi ñibbisee fii, ñëwee fii Sénégal, Tur wi dañ koo indi te ba tey ji ni ñi ñuy wax laman mooy ñi ñu dénk suuf si. Xam-xam boobu moo tudd laman. Waaye laman gi itam day tegtale kon ni dañuy natt. Natt googu ñu daan natt nag bokk na ci yañ daan jëfandikoo ay xeetu gattax. Gattax yi ba tey ji ni boo xoolee gattaxu dugub wala jàmbi suukar, boo ko nattee, boo jëlee sa baaraamu dëya, bu tollee na mu war a toll, da ciy yem kepp. Foofu lañu tàmbalee natt. Moom la tubaab yi di wooye puus, te boo ko ci nattee da ciy yem kepp. Natt googu ñu koy natt, loolu moo tudd xayma, jógewul ci arab. Boo delloo ci mbind mu njëkk mi danga ko fay fekk muy xayma, baaraam la koy lañ koy màndargale. Waaye booy xayma ngay natt, kon yaa ngi wut lu jub ak lu baax. Moo tax baatu jub da ciy génn, te buñ la koy loxo wuy wane fenn lay doon. Ku la joxoñ barab wan na la lu jub. Kon kuy natt yaa ngi rëdd. Kuy rëdd nag di nga toll foofu, da ngay génne ay ruq. Ruq yi dañuy ami tur. Bu dee da nga rëdd rëdd wu taxaw nii, am weneen rëdd wu tëdd, boo nattee diggante boobu nga xam ne bu am na fop boo ci tegee sa tànk day mel ni luy waaj a damm. Ruq boobu moom moo tudd téll ci wolof. Moo tax wolof naan bul dégg téll ne damm na. Bu dee nag da nga rëdd te amut dara lu ciy feeñ ci wàllu ruq, lu dul fi mu toog rek, dafa mel ni danga ci mën a teg lu mbulungu, bu boobaa dafa tell, ni ki ndab mën na tell. Bu dee nag dafa am dañoo daje fenn nga xam ne day fekki dara, bu boobaa pux tell lay tudd. Mooy ni ki bu doon pucc, liy teye pucc du gin wow mu fay dugg, pux tell. Waaye bu dee moom da am na lu koy fekki te bindoo nee, bu boobaa puqtal la tudd, puqtal ci wolof. Waaye bu dee nag dafa tijjeeku nag, mu nekk baatu talañ. Li ngay seetlu mooy ni lépp lu jëm ci wàllu ruq kon ci yaxu të ak lë la jóge. Lu tax dañoo bëgg mu tàlli, moo tax ñu naan tàlli ñareet. Ñoom ñëpp ñoo bokk cosaan. Léegi kon mu mel ni wolof xam na nu ñuy rëdde, waaye xam na itam tur yi nekk ci yi ñuy rëdd nu ñuy mel, ñoom cembaan yi. Moo tax xam na kutumbal, ñoom mulum, ñoom càkkar, jànk, mbege, càppar, njënneeg, aw bekk, dala, bataaxal, lu gulumbalu, sëngal. Loolu yépp ay xeetu cembaan la ci wolof, te lu ci nekk am na lu muy dox ci wolof. Ba ci baatu mondial nga xam ne jàngalekat yi tubaab yi moom la ñuy wax trapèze, waaye Yàlla na luñ ci lu nekk ñu ngi koy fental, te mondial lay tudd. Mondial mooy loo xam ne yenti wet yi tolloowuñu, loolooy mondial ci wolof. Boo weesoo loolu, ñu gis ne kon wolof ci kéew mi am na lu mu xam. Kéew mi wolof xam na àdduna. Ñu fo ñu ñaan la baat bi ci arab lu jóge, fekk dafa ne ab dun la, dun bu yaa la. Waaye xam na ni ngelaw baat bu ñu toggatle la, gel law. Xam na itam ne weer jant, jant mooy antu, mooy tax li nga ji di antu, ñu ne ji antu. Waaye weer wi moo amul leeru boppam, ci leeru jant bi lay leerloo, ci lay leerale. Moo tax ca cosaan wala weer jant la ko doon wax, mooy weer jant. Waaye itam nit ci ni mu bindoo am na yax boo xam ne dojoor la tudd, mooy li ñuy wax bëtu tànk, dojoor. Dojoor wolof da koy natte ci doj yi nga xam ne ñoo tax suuf samp, te noonu sax la ko Alxuraan jàngale. Doj yi ñoo téye suuf si, ñoo ko samp, ñoo ko tere pàllax. La doj yi def loolu la dojoor di def ci nit, mooy tax nga mën a taxaw. Mu am itam li ñuy wax xom, gaa ñi miin ko ci baatu oxygène, Mu tudd xom ci wolof, ndax xom li lay wan ni xom la. Boo jëlee ndox def ko ci ndab, jël wañ tàbbal ko ci, bu yàggee dafay xomaak. Cosaanu baat bi tax xom jee tax. Booy boyal wala ngay togg, bu ñoree ba àgg fa mu war a àgg, danaa ñor na xomm. Te ngir nga ñoral faw nga am sawara. Lu lay jox sawara faw nga boyal, lu lay tax a mën a boyal xom mooy tax nga mën a boyal. Kon xom, waaye xom safaanam moom mooy xëjaan. Niki boo duggee ci néeg mu bari saxar ba saakande na mu lay def noonu, loolu tudd xëjaan. Day mel lu la xëj. Xëj bu ko wolof waxee mooy loo xam da lay fatt, mel ni bu nit jëloon loxoom teg ko sa boli di bës, ni ko nit kiy defee, bu boobaa xoj la def. Waaye bu dee saxar soos ci génn moo la ko def, daf la xëj. Looloo tudd xëjaan ci wolof. Léegi nag li nit di soxla ci xom la safaanam la garab yi di soxla ci xëjaan, moo tax ñuy wecc konte. Waaye moom buy jël xëjaan bëccëg bi, bu naaj bi tàngee la koy def, guddi gi dootu ko génne. Li muy génne ci xëjaan rek lay garab xëjaan lay génnewaat, waaye li mu doon génne ci xom dootul bari ci yow. Kon boo fa toogee toogin yenn toogaay yàgg yi mun na la lor. Bokk na ci lu tax mag ñi daan tere keru guddi. Boo toogaa ci taatu garab guddi ñooy ay génn leen ker gi guddi, ndax xëjaan nga cay génne. Kon mu mel ni ni mu jekkoo kéew mi noonu la jekkoo itam lu jëm ci wàllu xam-xam. Te ku wax jàng nag ne karmat, kuy karmat di nga bind, kuy jàng di nga uta mokkal, waaye di nga ijji, di nga tari, di nga beqi. Waat yi ni ñu dëppoo ak njàng noonu lañu dëppoowee ak bind. Ndax bu jëkk buñ daan bind dañuy jël ban boole kook ndàbb def ci mboob, jël ko tay ko ci turux muy ci mur, raax ko. Jamono jooj day far. Te booy jàng di tàmbali ñu ne mbind mu tooy, ku nekk dégg na ko, foofu la baat bi jóge. Léegi nag bu mbind moomu demee ba wow, fer na, ñu ne fer na. Lan la fer? Ijji. Luy ijji mooy def ay tomb, tomb yu laalantewul. Moo tax booy jàng ijji sax da ngay teg loxo yëkkati, tegaat loxo yëkkati, teg loxo yëkkati, ñun dee ijji. Boo leen mënee boole nag ñu ne day tari. Waaye boo taree ndegam la nga tegoon fer na, léegi nga génne mboob ya ca desoon, génne goog nga koy génne beqi la tudd, te mooy jubbanti lu baaxul ci wàllu njàng. Kon beqee ngoog. Ndéem lii lépp nag daje na ci wolof, mun ñu def lu dul ñaan liñ fi indi wala waxtaane ko fi, ngeen teewlu ko mu barkeel. Duñu toll ba fii nag di jël baatu jàmbur. Barke baatab wolof la bu yàgg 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 ci wolof. Te bu ñu bàyyi woon xel ci baat bi sax dañ nañ ko gën a fonk ci niñ ko fonke woon ci yàgg làkk yañ ko jële. Loolu mooy Yàlla na sa ruux yëkkati ko fa Yàlla lu barkeel. Ki ko def ku mbiram barkeel mooy ku ruuxam yëkkati ko dem fa Yàlla, ndax baat bi ci cosaan loolu lay tekki. Ba ra ka yetti pollet la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf professeur ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne teewle nga ko te bàyyi ko xel tey jii, am na loo xamante ne xaj na xamoo ko woon ci wàll làkk, ci làkk wolof, waaye tey professeur xamal na la ko. Xam naa ne waxtaan wi waxtu wi moo ñu xaw a xoj ba tax laaj yi du fi xaj, waaye laaj yi bari woon na trop, ndax léegi nga seen ñu yor ko lépp ay laaj yoo xamante ne mi ngi jëmoon ci waxtaan wi. Loolu nag li muy firndeel rek moom mooy mbooloo mi moom ñi ngi doon teewlu waxtaan wi.
Non seulement teewlu wuñ ko yem ci, waaye dañ ko waajaloon sax laata ñuy ñëw, ndax bari na luñ bëggoon a xam tey ci làkk wolof te ci teew mii lañ doon sàkkoo xam ko, donte sax nag am na lu baree bari loo xam ne xam nañ ko ci, waaye nag bari na ay laaj yoo xamante ne waajaloon nañ ko te mu jëm ci làkk wolof, te ñu woon tey buñ ñëwee incha allah danañ ko séddoo ak yow. Waaye nag liñ naan li duuf ci nag wi xajul ci cin li, waxum loolu yéen ñi gëstu ci wàllu wolof loolu nu ngeen koy firee, waaye loolu moo ci am tey. Ba tax na li ñu am moom doyloo nañ ko wax dëgg Yàlla, macha allah. Tey am nañ ci loo xamante ne xaj na liñ bëggoon lépp amuñu ko, waaye am nañ loo xamante ne mën nañ ko yóbbuloo. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ci sant Yàlla bu baax, di la ci sant, di sant tamit ñi nga xamante ne yaa ngi ñoom yéen a seq liggéey bi. Ñuy ñaan Yàlla kawe fay leen ci loo xamante ne lu kawe njort la, te xam ne daal liggéey bi moom ñëpp ngeen koy defar rek. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi ne suba incha allah Seydina Issa Laye Samb moom la ñuy fas yéene àndal incha allah.